Góor gi ne wastadda xuz nul wara ya rabbi faw qalbara yow réere woon ni mu mel ci xol yi ak tawat ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
Góor gi ne hada zaman nuka amrin mubhamin alanan qalaqalam ñooyamoo ci mbir yi ak dogal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
Loxo ca kaw nusallimu la amra lil mawla la karim naam loolu njëriñ lu dul moom muy coono ak fitna ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo
Loxo ca kaw warul sikaayate ya.
Qawmi bila amali.
Warul sikaayate ya.
Qawmi bila amali.
Warul sikaayate ya.
Qawmi bila amali.
Warul sikaayate ya qawmi bila amalin te boog nu def sunu ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Mam Xalifa ne fa inna rahmata rabbi xiina natlubuha nu wan boroom lu lëkkoog xemem ya ak sàkku ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw inna du'a asilahul mumini na ajal bu leen ko xeeb te di soow guddi ya ak bëccëg ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw tasaamaxoo bi xuquqin qawmi wa firatin di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ci mbay fa inna ab taakum xayrun min aswadikum ñul ñuli moom bu dee ñul Yàlla di xam solo ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Yor gi ne laa taxfaloo ayyuhal ixwaanu an xirafin junni métier dafa doy ci bàyyi sunoog dono ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw man kaana daa xirfatin
Falugha abadan.
Man kaana daa xirfatin
Falugha abadan.
Man kaana daa xirfatin
Falugha
Man kaana daa xirfatin falyuhyiha abadan mujjum sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Maam Xalifa ne taraku tasab bu biqul min suima adabin. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ca kaw inna raja alla fi waadin kaza tamaun del tegtaloo dara doora yaakaar daju alal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Ndaxte kat inna tawak kulla waadin laysa yas lu kuulu may ku man muñ ak wéetal boroom julli ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Loxo ci mbay si yaa fi man muñ ga yaa wéetal boroom julli ya. Yaa fi man muñ ga yaa wéetal boroom julli ya.
Si yaa fi man muñ ga yaa weetal boroom julli ya. Si yaa fi man muñ ga yaa weetal boroom.
Loxo ci mbay si moo fi man muñ ga moo wéetal boroom julli ya. Yaa fi man muñ ga yaa wéetal boroom julli ya.
Si yaa fi man muñ ga yaa weetal boroom julli ya. Yaa fi man muñ ga yaa weetal boroom.
Loxo ca kaw salo ila hiya afwan summa fiyatan mooy wax juur waxi yooneen kii sangoob sang ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo.
Ñooñu ñaar huma la amimaani fi dunya wa axiratin biir mbaamu njaalu mooy ko mum fitu xalaya biir mbaamu njaa
Àllu mooy ko mu
bu leen di fàtte ñaari biir mbaamu njaalu mooy
ko mu fito.
Loxo ca kaw biir mbaamu njaa àll mooy ko mum fitu xalaya biir mbaamu njaa àll mooy ko mum fitu xalaya biir mbaamu njaa
Àllu mooy ko mu
bu leen di fàtte ñaari biir mbaamu njaa àll mooy
ko mu fito.
Loxo ci mbay yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam na ngay def sa jàmm yaa jàppandal jafe yaa yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam na ngay def sa jàmm yaa jàppandal jafe yow yasir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam na ngay def sa jàmm yaa jàppandal jafe yaa tubna ilay fa ilahi nadimi nabi ma gisuf na ko te mu mooy baneex ya ak Digal ya nulji ilay zuhuran yadhi lana nooy tesendem nangu woo yow ki kenoom keno yaa wa anta foo rahmat
Ak ilayka ورحمة
loxo ca kaw wa anta foo rahmat
ورحمة
karaman wa anta foo
رحمة ورحمة
loxo ca kaw wa anta foo rahmatin
ورحمة
karaman sa yërmande jiitu say mer yay la bo bugal yaa ajil iga sataman yasukuna dur ruhumo ñuy jo ci bët ak ci xol ngay seede seen melo yaa di jaayi xay waral muxtaari min mudarin muy kerkeraan jëm ci yow ci nit ñi ak jinne ya wal man xaman na ilaahi rahmata di lawoo moo sababoon amal gaat bu yafas tayu ya wa huwa shafi lana fiiti wa dar darati waa gi jugra moom ka tey la gal biir ya ak biti ya bi xurmati
lamboo bët seen xayri ak fas ak شيخ قطب العارفين
loxo ca kaw bi xurmati
شيخ قطب العارفين
xalifa ne bi xurmati
شيخ قطب العارفين
nama an moo di sëtam te mooy dolo
اسكي
Cheikhu Tijaan sëtu bu Rasul te mooy dono loxo ca kaw Cheikh ay sëtam te mooy dono
Eskay borom
Cheikhu Tijaan sëtu bu Rasul te mooy dono
eskay borom
kawe yaa Cheikh Siyooxi Abil
Abasi Mayna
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 Cheikh Siyooxi Abil Abbas mal jayna kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayo yaa kuy wéeru day seeti
gannaaw borom
góor gi yaa doy kuy wéeru day seeti
gannaaw borom
loxo ca kaw kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayo yaa kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayo yaa kuy wéeru day
seeti gannaaw borom
Mamba yaa doy kuy wéeru day seeti
gannaaw borom
loxo ca kaw wa aasha yasahabu bil jeedi nabi sharafan andaale kuy géeju baawaan tenku ak saw yaa kuy wéeru day seeti
gannaaw borom
góor gi yàlla doy kuy wéeru day seeti
gannaaw borom
loxo ca kaw rabbi bi as ma ikal xusna tawas suluna ak barke taneef ba ak barke sëtëm sëriñ yaa kuy wéeru day
seeti gannaaw borom
Mamba yàlla doy kuy wéeru day seeti
gannaaw borom
loxo ca kaw salla ala afdalil akwaani aj mayin buur Yàlla mooy dindi jaam tey def ci moom ngëneel yaa kuy wéeru day seeti gannaaw góor gi Yàlla doy kuy wéeru day seeti
seeti borom gannaaw borom
góor gi ne summa alal aali wal asxaabi qaatibatan mooy jant njolloor.
Ñi di ba dew keroog jubal yaa koy wéeru day seeti gaan
Kuy wéeru lay seeti gannaaw borom.
Góor gi yaa nu doy
Lay seeti gannaaw borom day
Réew mi seede leen ma ma way góor gu baax gi moo jara roy Dabakh Malick gor si fi xëy jëf ci diine xam le ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
E ku sopp Dabakh loxo ca kaw.
Xaaji Abdu Yàlla
Yal na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Waaw kër Njaay seede leen ma ma way góor gu baax gi moo jara roy Dabakh Malick gor si fi tey jëf ci diine xam le ko. Gaay baax a baax mënul weesu baax Dabakh Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedeel na la mbaax loolu réew mi xam na ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
Waaw
Xaaji Abdu Yàlla
yal na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Waaw baax a baax mënul weesu baax Dabakh Malick yaa baax a baax kuy mbindeef seedeel na la mbaax loolu réew mi xam na ko. Billaay saa yu réew mi mësiti yëngu maam Dabakh taxaw fagaru ñaan ci Yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
E ku sopp Dabakh bay sëñ Maodo Sy.
Xaaji Abdu Yàlla
Yal na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Waaw saa yu réew mi masidi yëngu maam Dabakh taxaw fagaru ñaan ci Yàlla dara du yëngoo réew mi dal nu saytu ko.
Masidi yëngu
Kii ab pusoom la yar daan fi ñëw ay diggante góorgóorlu xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
Waaw
Xaaji Abdu Yàlla
yal na ko buur dolli
dolli leer fulal ko ko.
Dabakh ab pusum la yor daan fi ñëw ay diggante góorgóorlu xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko. Teket soo ñëwaan ci moom ba di dem maam Dabakh ci ak woyofam naan la ñaanal fii sogo dem woyofam dabee fu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
E ku sopp bay Sëriñ Maodo Sy waay.
Xaaji Abdu Yàlla
Yal na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Dabakh ku mu doon joxoon góor ga ku mu doon joxoon
Na la cër na la cër
lu mu doon mu def la ca war góor ga daawul jaaxle ci mbir moo tax réew mi jooy na ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
Wala ñëpp a ko jooy de loxo ca kaw.
Xaaji Abdu Yàlla
Yal na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Waaw ay nu maa bi pomba jak saaw fu fa maam Dabakh ma sa ñëw ku fa dem defal na la yiw xadaraam gisee fu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko.
Loxo ci Dabakh Malick.
Xaaji Abdu Yàlla dolli leer fulal ko ko.
Xaaji ab Gaay yi maam Dabakh xolam dafa Kër Njaay maam Dabakh xolam Kër Njaay maam Dabakh xolam
Dafa leer dafa leer dafa leer.
Kuy mbindeef joxoon na la cër xam ni nit nga Seydi Bachar nee na nit gëne Fu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu Yàlla dolli leer fulal ko ko.
Waaw, doomu Aadama dafa foor, Yàlla buur bi mooy ke ko far, may ko xel mu jóg ci defar lu ko soob, tàggatam na ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu
Yàlla na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Waaw, kuy jullit mbayaw, Kuy tijaan mbayaw,
May leneen. May leneen.
Kuy murit mbayaw, Kuy xaadir mbayaw,
May leneen. May leneen.
Kuy layin mbayaw,
May leneen.
Chrétien mba sax ngay leneen, Maam Dabakh sa soppe la woon, sunu góor ga kay amul woon benn noon gisee fu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu Yàlla
na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Waaw, kuy jullit mbaa sax ngay leneen, Maam Dabakh sa soppe la woon, sunu góor ga kay amul woon benn noon gisiifu ko. Kër Njaay ciy di biir ca góor ga laxas wuti Yàlla cey akatiis, asamaan si sax dafa niis, kuy mbindeef mettitul ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Dimanche 14 septembre
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu Yàlla
Yàlla na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Waaw, ci di biir ci góor ga laxas wuti Yàlla ci akatiis, asamaan si sax dafa niis, kuy mbindeef mettitul ko. Keroog koo ci gis mu naan moroomam lii lu rëy la, way fu nu jëm, góor gu mel ni kii ku ko am bu demee ku nuy sagoo.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Loxo ci Dabakh.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu Yàlla
Yàlla na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Dabakh cofeelam ci mbay dafa fes, taalifam ci mbay ku ko gis xam ni góor ga kay li mu mus, ku ko mus taxamati ko.
Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu Yàlla Dolli leer fulal ko ko.
ko buur. Waaw, way na ay magam yi fi woon, way njaboot yi ak Cheikh Tidiane, way na Maodo taalifi ñaan lu nu aar mu bind ko.
Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
E ku sopp Dabakh Malick loxo ci.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu Yàlla
Yàlla na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Moo tax tawasul bu rëy la fi def, ci mujj ku dundam la ko def, ñaan ci Yàlla nan ko alif Casamance sambal nu ko.
Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer fulal ko ko. Xaaji Abdu
Yàlla na ko buur.
Dolli leer fulal ko ko.
Gaa yi tappe xol yi Nanu boole xol yi yee yee yee.
Daan na ko waa.
Gaa yi tappe xol yi Nanu boole xol yi yee yee yee.
Daan na ko waa.
Gaa yi tappe xol yi Nanu boole xol yi yee yee yee.
Daan na ko waa.
Gaa yi tappe xol yi Nanu boole xol yi yee yee yee.
Daan na ko waa.
Gaa yi tappe xol yi Nanu boole xol yi yee yee yee.
Daan na ko waa.
Gaa yi tappe xol yi Waaw, tappe xol yi daan na ko wax, woo njaboot yi bañu na sax jaamu Yàlla mooy tuddi rax leeri diine fugul ko.
Daan na ko waa. Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur.
Waaw.
Dolli leer.
Fulal ko ko Xaaji Abdu Yàlla
Yal na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Waaw, Mam Dabax waxam dafa neex, bu duggee ci xol dina féex, raw glace ci biir gën a neex lemat meew ñu suukar ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko Xaaji Abdu Yàlla
E ko sopp Dabax dolli
leer fulal ko ko.
Waaw, Mam Dabax kàddoom dafa neex, bu duggee ci xol dina féex, raw glace ci biir gën a neex lem ak meew ñu suukar ko. Góor góor ku ko dog mu jóg di la seet, ngay ñaawal muy def lu rafet, nga koy xaj mu jox la nga tiit yi jikkoom yabee fu ko.
Mama Xaaji Abdu Yàlla na ko buur dolli leer fulal ko ko Xaaji Abdu
Waaw. Yàlla na ko buur
dolli leer fulal ko ko.
Waaw, Dabax Malik nee na Soora Mbay ndono baa ngi yaa ma ci doy, njaboot gaangoog yaa ma ci doy, andi leen yaxal na ko gaay noo ngi dolli sant borom bi nu may xéewal ya ca moom moo di diine ak ki mu am mooy rasul mu Amin, yal na Yàlla dolli gërëm.
yónni ko. Amin.
Dabax Malik sàmmi ñoñom.
Amin.
Suturaal soppeem yi mu am.
Amin.
Yal na Yàlla nangu ko. Àndandoo bi Àndandoo bi Àndandoo bi Tàqaloo gi Yal na Yàlla Sunu ngëm Seydi Mbay Si lii la tëral nan ci jaar.
neex na fa mbay. neex na fa mbay. neex na fa mbay. soof na fa mbay. xoole nu may. nu yóbbu ko. Defan di fetal.
Mam Dabax de lii la tëral nan ci jaar.
Defan di fetal.
Yal na Yàlla dolli sagal hadaraam.
Te tili ko.
Nan di ñaanal Yàlla dotti Ñi juboo loxo yi ñu juboo, Kër Njaay ñi juboo, xale yi ñi juboo, Caaroy ñi juboo, xale yi ñi juboo, Galawaay muy xulo, Asir ñi juboo, Caaroy ñi juboo, Kër Njaay ñi juboo, Kunun ñi juboo, Daawuda ñi juboo, Tiijaan ñi juboo, Murito ñi juboo, xale yi ñi juboo, Tiijaan ñi juboo, Xaadir ñi juboo, Laayeen ñi juboo.
waa xadaraam. fay suturaam. Dëppoo ndigalal.
Nuy gise.
Dëppoo ndigalal.
Nuy waxtaan.
Dëppoo ndigalal.
Mun xuloo.
Dëppoo ndigalal.
Xaju fi.
Dëppoo ndigalal.
Nonu neen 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 no fi ne.
Dëppoo ndigalal.
Nonu neen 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 no fi ne. Loxo yi ñuy juboo, galawaay buñ xuloo, Kër Njaay ñuy juboo, Kër Njaay ñuy juboo, Daawuda ñuy juboo, Kunun ñuy juboo, Tëngéej ñuy juboo, Fass Mbaaw ñuy juboo, Muxtafin ñuy juboo, Fass Mbaaw ñuy juboo, Sam-Sam ñuy juboo, Fass Mbaaw ñuy juboo.
Dëppoo ndigalal.
Nuy gisee ndeysaan nuy waxtaan.
Dëppoo ndigalal.
Nuy gisee waaw waaw nuy waxtaan.
Dëppoo ndigalal.
Buñ xuloo.
Dëppoo ndigalal.
Xaju fi.
Dëppoo ndigalal.
Nunu neen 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 no fi ne.
Dëppoo ndigalal.
Nunu neen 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 no fi ne. Loxo yi ñuy juboo, ngelawaay buñ xuloo, réew mi ñuy juboo, géew mi ñuy juboo.
Dëppoo ndigalal.
Waaye ku nekk nga dendal jox ko loxo ni ko baal ma àq baal naa la. Asalaatu thumma salaam annabi xayrel anam thumma Ali sahbi kiram xéewal di dolli ko.